Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee. N'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo niki démb ginnaaw discours presse premier ministre Ousmane Sonko. Coow li bari na si lool ginnaaw bu mu waxee ne daal seen biir dafa am ay clan yu si nekk. Yooyee clan yan clan la, di leen si ñëw. Waaye aussi tamit kàddu yi Bougane Gueye waxoon, lu mel ni nag daf na woon kii di premier ministre Ousmane Sonko am na lu ko tax a jóg, waaye musul bëgg kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di leen si ñëw. Lu ne mel moom premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, kii di Barthélémy Dias dafa mel ni moom la dëggal ba ne taxaw na daal ngir samp candidature am 2029, nga xam ne accès guñu se. Kii di premier ministre Ousmane Sonko lu ne mel junj na ko. Loolu lépp dinañ si ñëw si vidéo bi ak ay analyse yu ama am solo si discours bi nga xam ne président bu Pastef bi di Ousmane Sonko nekk premier ministre daan na koy amal niki démb.
Xam nga, maanaam man ci sama gis-gis, tension bi am nii si politique bi jamono yi ñu toll nii, président Diomaye rek moo ko waroon a seral comme nam ko defee woon bu jëkkoon bi fi coow li bare na Diomaye tekk ndombat Ousmane Sonko, Ousmane Sonko da koy yàqal. Léeg-léeg yenn fetkat yi génn, Diomaye ak Sonko xuloo nañ sa pale ba, ñoom ñaar duñuy wax, ñoom ñaar duñuy def li si la Diomaye génne woon defoon benn interview boobu. Waaw, kii journaliste kii nu mu tudd sa waaja, waa ji nu mu tudd, waaj nekk Walfadjri, directeur bi Moustapha Diop la woon ak beneen femme bi ci des, ñoom ñaar ñoo fa demoon si moom Awa Diom Ndiaye. Am benn interview bu wax ne bi Diomaye leeral na ko, bi mu ko leeralee la yàqkat yeeg waxkat yëpp daal di noppi bàyyi. Diggante boobu ba nëgën nag ci lan lañ nekk, chroniqueur yi di sosolaate, am Ousmane Sonko guddi, am Ousmane Sonko bëccëg. Ñeneen ñi wax nañu ba seen làmmañ dugal leen ci kaso bi, ñu ngi ci kaso bi. Ñi fi desoon ñoo xam ñeneen ñi bi ñu duggee kaso génnaat dañoo ragal waxatuñu. Ñeneen ñi ba nëgën ñu ngi ni pat patara, waaye ñi mu ñu wax. Am ñoo xamante ni bi nag ñu ngi leen di ruux ci suuf ñuy wax. Léegi nag si biir chroniqueur yi nga xam dañ leen di fay ñu leen wax loo, politiciens yi ñu mewul woon a wax, léegi ñoom si ginnaaw ñooñu leen dem di làqatu ji. Parce que li koy firndeel mooy bakki démb waa ji bi ñu ko joxee convocation nu mu tudd sax ba Badara Gadiaga muy dem. Waaw, ab chroniqueur bu toog di wax gis-gisam ci réew mi ba Yàlla dogal làmmañam mu am accident làmmañ. Waaw, lan moo si yoonu politicien boo xamante ne nga da ngaa yor parti, ab leader nga, kee ñu jox convocation, yow mu jaral la nga dagg sa yitte yëpp, yow politicien booba dem naan da nga koy jéem a soutenir. Ban sens la am? Ban sens ak ban njariñ la am? Parce que ñoom la nekkoon seen taxawaay pour man, ñoom politiciens ya fa demoon taxaw def si ñoom ñoo xam ne def seen conférence de presse wala ñu def seen benn point de presse wala sax seen benn live, bu dee li ñu jàppee Badara Gadiaga yoon la, ñu wax ni kat réew mi condition yii lay doxee, lii ak lii ak lii, kon nañu moytu si yenn communication yi. Bu fekkee du yoon, ñu taxaw carrément joxoñ baaraamu état ni ko kii kat lii nga ko jàppe kat du dëgg, du yoon, parce que dafay nuróol ni da ngay xañ nit ki liberté am. Kon nekkuñu réew moo xamante ni réewum dictateur, ni ku nekk am nga sañ-sañ, loo bëgg a wax nga wax ko. Pour man fii laa leen doon xaaraan, waaye ñoom ñëpp ñu dem taxaw fa di fa profité di tàcce ko yuuxoo. Badara Gadiaga di mel ni benn genre leader boo xamante dafa yor responsabilité parti, taxaw ci kaw otoom di fëgg dënn, ah nan Ousmane Sonko doo dara, Ousmane Sonko doo tous, à cause de quoi? Léegi ñu sa des yambare laa ko mën a tudde, ñu ne ay leader lañu, dañoo war a soxla baatu askan wi, ànd ak kooku sa loolu di ko tàccee ko yi koy xam naa kan man ñu lay may doole. Waaye léegi da ngeen ko doon may doole, est-ce que ndax bi muy dem di finaane biir nu sax garde à vue, ñu war ko fee finaale si benn néeg boo xam mën naa moom dong moo fa nekk, est-ce que ñoom ñoom ñëpp kenn egg na si barab booba? Te seen yuuxu bi yuuxu bi yuuxu bi buntu gendarmerie la ñuy yem, kenn amul sañ-sañ dugg si biir ñoom ñoom ñëpp nag, parce que kuy jéem a jaay aw fit naan da ngay dugg sa buntu boobu fa nga yem doo egg. Kon léegi ñoom loolu ñu doon taxaw di ko def, ban sens la am? Ñoom politiciens yooyu am na feneen fu ñu leen doon xaar. Dama jàpp ne rek président Diomaye bu ñibbisee si waa voyage bi ñu mën def, xaw ma ñëw na xaw ma ñëwagul, parce que tension bi mu fi bàyyi gis na ko, coow li fi nekk gis na ko, moo war a defaat beneen discours, leeralaat, waxaat ak askanu Sénégal ba nit ñi xam ni fa mu nekkoon démb amul dara lu si changé. Mu xamal leen carrément Ousmane Sonko mii ngeen ni am guddi am bëccëg am suba am ngoon, mooy kiy doxal sama gouvernement, mooy ki nga xamante ni bii lépp lu ma war a dox lu ne doy na ma moom mu dox ko. Su boobaa coow li dana jeex, waaye bu ne pat pataaral mel ni boo yëgul li xew laa fekk tamit xel yi day jaxasoo si yu baree bari.
Gars yi nga xamante ne bi ay saytaane yu yàq la, dañuy gën a continuer di yàq, di gën a continuer di saytaane. Lii moom mooy li nga xamante ni moom moo fi ne. Kon Sonko ak diggante mook Diomaye, jàmm moo fa nekk, dara xew fa, jàmm moo fa te moo fay am ba faw. Parce que olof day faral di wax naan ku la fàtte li la fal lu la foli day yomb. Te gëm naa ni ba kara àddunay tukki Diomaye du musa fàtte li ko fal mukk. Koo xamante ni bii ginnaaw dogalub Yàlla nag bi ko jiitale, parce que Yàlla moom mooy yore ba programme doomu aadama yëpp, waaye sax falu si moom la jaare. Parce que bu doon ko soxor la wala ku la iñaane la, kon du la ko musa xalaat naan watal leen diw, kon keneen lay tànn, parce que yeneen kàngam ñu ngi woon ci biir parti bi. Waaye yow la xool ba gis ni sa jikko doy na ko, mu wóolu la si lépp. Kon kooku yaakaar naa ni koo man di fay si ngërëm ak sant, amoo lu ëpp loo ko mën a fay lii mu teraanga jëm la defal. Kon nag yàqkat yi, coowkat yi, nañu daal lore te noppi, xam ni diggante bii moom ala kulli haal Yàlla dogal na ko ba pare te day continuer ba faw. Te fi leen Sénégal lay doon xoor doon xaar ñuy wax li nga xam ne moom mooy jafe-jafe réew mi ak li nga xamante ni tamit moom mooy doxal am réew, parce que am na réew lépp mënta àndoon nekk si ay jafe-jafe. Fu jafe-jafe amee si côté bii, am na foo xamante ni mu ngi fay dox. Mais nu gëstu ba xam li ñu waxoon ci wàllu mbay mi, ndax état bi mu ngi siy taxaw ba nëgëni wala déet, surtout ma période bi nga xamante ni bii nawet baa ngi jub si, ndax engrais bi mu ngi dem wala déet. Xam nga léeg-léeg ma dégg ñu naan waaw état bi daa war a joxe aw jiw ak jiw yi ëssugul. Ñu man de wax dëgg Yàlla samay at bari na bariwul, waaye jamono yamay nekk si mbay mi day sama papa nekkoon baykat, ñu daan nekk si tool yi di bay. Billahi wallahi jamono Abdou Diouf ba si Ablaye Wade, sama papa ak maanaam sax man village bi ma dëkk mosuñoo xaar dara état mu naan dañuy jox aw jiw, déedéet. Engrais nag léeg-léeg état daanaka fa muy jamono Abdou Diouf ak ba si jamono Ablaye Wade, léeg-léeg ñu dégg ñu ni engrais bi ñëw na fa, bu ñëwee am na ñu am chance man si jot. Waaye man sama waajur wax dëgg Yàlla moom Yàlla dogal na musta xaar dara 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 état, même bu musaan rek ñu ngay séddale leen nangam sax pour baykat yi sax moom du fa dem, parce que Yàlla dimbali na ko la mu am mu bari mu néew sa la daan yem, doyloo ko. Moo taxit musta amee état benn bor. Kon bu ma gisee yenn baykat yi taxaw fii di bëgg a rey nit ñi naan aw jiw ñëwagul ak jiw yi la baaxul ak jiw li, ñoom ñoo ko def seen bopp, parce que ab baykat sa la muy bay sa lay faggandiku aw jiw. Bu dee da ngay bay gerte, jamono yi nga ko daan bay si gerte gi si ngay préparé saw jiw déwén. Waaw, boo bayee sa gerte ba déqi ko, dajale sa ngooñ, séparé gerte geeg yëpp, dafay am lu nga xam moom nga daan dem jaayi ji ko sa cako ba. Lenn li moom nga daan bàyyi sa kër, sa waa kër di ko dunde. Lenn li gerte gi moom ngay jox sa waa kër ñu xollil la ko, nga def ko si ay saako denc ko pour en cas déwén bu nawet bi wàccaatee fekk yow pere nga. Ab baykat nii la daan préparé boppam. Bu dee dugub ji la, moo xam dugub bu suuna bi la, moo xam dugub bu basi bi la, noonu nga daan def lépp si ngay génne aw jiwam. Demoon na si ba si mbéyum dër mi daan def sax, muy lëjum bi, basante bi ak tamaate bi yëpp si ngay gere saw jiw denc ko. Jamono boo ko soxlaa mën a continuer waat dem defi sa mbay. Man lii laa xamoon ci mbay. Bu fekkee ne am nga moyen dem jënd ji sa usine bi fan koy jaayee sa magasin ba, nga dem jënd ji saw jiw. Waaye baykat bu taxaw bëgg a wékk lépp si état naan état laay xaar mu jox ma aw jiw, te yow bu nawet bi jeexee nga war a dem delloo jiwaat jiw woowu parce que da la koo lebal, mayu la ko, waaye da ngay lank taxaw doo ko fay, nga teg ko fan. Après nag bu problème amee nga bëgg a xëpp lépp si kaw état. Ma ni état ñen ñooy état, état ñun ñoo mooy Sénégal la. Ñun Sénégalais yëpp si état la ñu nekk. Ku ci nekk dafa am bànqaas boo xamante ni bi moom nga téye di ko seere si réew mi. Kon la ngay doxal muy citoyen simple citoyen bi ak ku mën doon, fexeel ba bànqaas booba nañ ñoŋ. Bu ba sa bànqaas ñoŋee, bànqaasu keneen ñoŋ, bu yàggee réew mi lépp dinañ ñoŋ. Ëpp talaw talaw law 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 moo njuuma loo sant mu ne wele ca Yàlla suñu borom. Alay kon diabolisation bi la gaa yi jël léegi. Ousmane Sonko bëtam mu nga nekk si place siège assemblée nationale. Ousmane Sonko dépassé na loolu bu yàgg saa bugaan. Sonko bu doon assemblée nationale moo ko intéressé, kon si élection législative yi la doon démissionné si poste ministre bii mu nekk, dem toog ji assemblée frankulaayu. Waaye xam na ni maanaam tëj na bunt bi te caabi ji moom moo ko yore, te bu bàyyee bu sàgganee si caabi ji xaj yi yàq tool bi, te bëggul xaj yi ruur tool bi, moo tax mu daal di jël poste premier ministre bi téye ko seere ko nag, te bu soobee Yàlla dina ko téye ba 5 at yi mat incha allahu. Maanaam seen wax ju bari yeeg seen diabolisation yëpp mooy lan? Na ngeen jéem a jël Sonko attaqué ko si kaw Diomaye, su ko defee ñoom ñaar ñu am koy yéen. Maanaam Diomaye da leen waxoon lu leer nañ. Boo dama ngeen fàttali ko Bougane mooy bi ko fi waa Walfadjri defee benn interview, Diomaye wax leen lu leer nañ si diggante Ousmane Sonko ak moom. Mu ni leen koo xamante ni bii yéeneem mooy lan, moo nekkoon pour mu toog fii ma toog, Yàlla dogalu ko dogal moom mu daal may joxañ ma toog fi, kon man am naa lu ëpp yéene sax poste premier ministre.
Premier ministre boo xamante ni bii yow président de la République lépp loo war a def moom mu defal la ko, kooku dalaa noppal. Waaye ba nëgë ni mënu leen a dégg loolu. Bougane te ngeen a muñ waay. Waaw, boo giñ da ngay giñ ci loo gëm nag. Xaadimu Rasuul mi ngay giñ moom gëm naa ni nekkul sa xol bi, gëmoo ko, doxewoo ay jëfam, doxewoo si ay santaaneem. Kon da ngay giñ loo xam. Man la ma la waxoon rek, boo dee solidarité moom mën naa see ànd ak yow, waaye heure boo duggee si discours politique mën naa ñëw daj say wax Bougane dal sa kaw fa mu yam neex. Waaye waxoo fi dara. Seen acharnement bi ngeen nekkee nag di jéem a diaboliser du jàll. Côté bu ne nag tànte ngeen ko, côté bu ne tànte ngeen ko, jàllul. Waaw, ay jamono jaxase ngeen fi Sonko ak lu kenn xamul, na Sonko démissionné, na ko Diomaye dàq ak lu kenn xamul, loolu lépp jàllul. Léegi lan moo la dese? Bëtub bi bëtam mu ngi xool ci siège président assemblée nationale. Loolu Sonko dépassé na ko bu yàgg Bougane. Te loolu bu ko Sonko bëggoon bi élection législative yi jàllee la doon taxaw ni man maay nekk président assemblée, daal di dindi ndomba tànkam si ministère gi mu nekk. Waaye xam na ni xel ni premier ministre bi mu nekk bu ci nekku woon ba nga ni xaj yi yàq nañ tool bi, parce que yéen maanaam xaj yi moom bëgg ñu lu jaxase tool bi yàqaate ko. Waaye bi du jàll de,